Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokki jëmm ji pourtant 3 at a ngi ma koy topp naan ko damaa bëgg nga génn wax ak Sénégalais yi, mu lànk bañ a génn. Jëmm ji mooy Sëñ Fallou Cheikh, bokk na ci ñi nga xamante ni borom xam-xam yi ñoo nangu ne dafa am xam-xam ak baatin bu Yàlla def ci moom. Bëri na sëriñ su ngeen gis ñuy génn ci internet bi, jëmm ji moo leen jàngal alxuraan ba ñu nekkee ca daara ja. Tey mu ne ma li tax ma war a génn mooy dafa am ñu ma war a leeral, am ñu ma war a dénoncer. Am na ñuy yàq alxuraanu Yàlla ji, am na ñoo xamante ni ñi ngi jox nit ñi ay sangat ñu koy sangoo di tëju, am na ñoo xamante ni ñi ngi joxe sunguf, nit ñi di laal sunguf si di gën a umu. Dinaa ko laaj ñooñee ñan ak ñan, ndax sëriñ su ci bëri am na ñoo xamante ni jëmm ji moo leen jàngal alxuraan. Sëñ Fallou Cheikh, Eumeu Sène war naa bëre ak Sa Thiès, mais ndax Sa Thiès mbër la moo xamante ni dañuy jaar ci kawam jàll? Ndax Eumeu Sène, Sa Thiès mën na koo dóor mu daanu? Danañ ci dugg andi cee leeral. Tapha Tine ba mu entraîné ba toll nam toll, ñu bëri naan Balla Gaye est-ce que xam na ci lu mu dugg? Ndax Balla Gaye làmb ji du bokk ci làmb ji gën a yomb ci làmbam ji? Ndax Tapha Tine Balla Gaye daf koy daan? Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais laata loolu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee baatin. Mbokk yi, borom xam-xam la ñu toogal tey, baatin la ñu waxtaanee. Sëñ Fallou Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rafaatu fi xidmati tawfiqi xaalixina almulhimil xayri maahi jahli wal alimi. Dégg maa ngi lay nuyu te di la siyaar. Tey jii nag ñu bëgg waxtaanee li nga jukki léegi ci say kàddu, muy waxtaanee xam-xam. Te xam-xam jamono jii ñu toll daa bari lool ñi nga xamante ni dañuy woote woon ne dañoo am xam-xam di ñaan. Te Yàlla xam na ni boo déggee seen wax rek da nga leen mujj daal di xeeb fasaase, ngir xam-xam daa nekk ci ñoom. Xam-xam la ci jiitu mooy ragal Yàlla. Da ngay fexe ba ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag da ngay fexe ba xam yoonu ñaan. Te yoonu ñaan boo ci nekkee, ku la gis ne da jàkkale di nga xam ne yow mi ñaankat nga. Am na loo xamante ni na nga koy gëstu, am na loo xam ne na nga ci xuus, am na loo xam ne na nga ci nangoo sonn. Ndax ñun bi ñuy nekk daara ja di sonn ci mbiru ñaan, dañ daan dox lu mat 40 kilomètre ba 100 kilomètre. Dëkk yu baree bari mën naa ko tudd ci penku Xelkom wala sowu Xelkom, yu baree bare bari yoo xamante ni ñaan daf daa ñu ko jara ñuy jugee dëkk ak dëkk di fa dem. Ñaan ndax ñu dem ba am ci loo xamante ni kenn dootu ko naatable suñu jëmm yi, ndax bañ tàmbalee ñaan boobu mën naa ni suñu kilifa gi sax bàyyeegu fi. Daanaka boobaak léegi ñu ngi yëngu ci mbiru ñaan, te mosuñoo jëflante ci kenn ci ñaan mu xëy ne ah diw mii kat lam ñu ñaane gisuñu ko. Ñaan moom képp koo xamante ni jëflante nañ ko ak yow, la nga ca bëgg da nga ko am. Te ñun nekkuñu sëriñ soo xamante ni boo ñu woowee doo ñu jot. Ñun suñu numéro yi ñu am démb moom nañ am tey ji. Képp ku ñu woo ñoo lay wuyu, duñ joxtalante kenn naan la wuyul kii wala wuyu kee. Waaye ñun boo ñu woowee direct yow yaa nag ñu jot. La nga ca bëgg ci mbiru ñaan tamit danañ ko ànd ak yow ba kémp lay kattan. Te tamit duñ la jox say ñaan rek bàyyi la nga dem, waaye dañ lay topp di la ko siifar, di la ko siifar, di la ko siifar ba mboolem ñaan yi nga war a def yëpp di nga ko da nga koy def incha allahu rabbi.
Mais Sëñ Fallou Cheikh, dama seetlu ne baatin da nga ko yàgg am. Bëri na ci ñu ma xam ci sëriñ si mën a ñaan, ñu bëri nañ naan Sëñ Fallou Cheikh moo ñu dalal ba ne ñu àlliwoo bi nii la ba tey jii ñu xam ci lasaraar lu bëree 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 bëri. Sànq ma ñëw nga ne ma bëri na sëriñ soo xamante ni bu ñu bàyyiwul ay tappale danañ gàtt fan. Lu tax nga wax ma loolu?
Waa xam nga lu tax? Ñun suñu sëriñ lam ñu jàngal mooy jub ak jubal. Jub ak jubal weesuut nit ki saa booy dem bay wax lu dul dëgg, sunu borom day dem ba boole la, day wax malaayika yi ne kii kat boole leen ko ci ñi nga xamante ne dañuy kasab, mooy ñu dul wax dëgg. Kon mënatoo ñaan Yàlla lu nangu. Te ñaan balaa nga kaa def muy nangu, sa jëmm war naa sell, yére yi ngay sol war naa lew, ñam wi ngay lekk war naa lew, ndax biir daa am loo xam bu fa nekkee li fekk lewut munoo ñaan Yàlla ba Yàlla nangu ko. Kon nit ki li muy ñaan daa li muy lekk daa war a barkeel, yëre yi muy sol daa war a barke, fa muy toog di tàllal ay loxom daa war a nangu, bu tàllalee ñaan Yàlla suñu borom da ko Yàlla da ko war a nangu. Loolu ndax li ci jiitu mooy nit ki boo koy ñaanal, la ca jiitu mooy nga fexe xool kii yan position ngay jaar ba mën koo ñaana ba ñaan ba li nga koy ñaana mu nangu. Ndax dafa bari ñoo xam ne nga leen di jox gàllaaj ñu dem sangu ba sonn, ba ci commentaire ni nga koy gis. Man damay sangu ba sonn du ma gis. Daa am loo xamante ni saa boo ko tegee lu mel ni saafara nga jox ko nit ki ne ko dama sangu, kooku saa bu ko tegee tur ndox fa saase, xanaa xamoo gàllaaj googu yàqu na. Dégg saa boo joxee nit gàllaaj mu toog balaa mu ko sangoo dem tuuri ndox ñëwaat, diir boobu gàtt boobu lu muy gàtt gàtt gàllaaj ga toj na. Dégg xanaa xamoo képp koo xamante ni yaa ngi koy jox saafara, la ca jiitu mooy na ngaa war a raxas yaramam ba mu set. Daa am loo xam ne saafara saa boo ko tegee jinne day ñëw tufli ci. Li may wax du deñ, amul benn sëriñ bu ko mën a di.
Sëriñ su bëri xamuñ ko nag.
Déedéet, moo tax daa am loo xamante ni dañ koy jaarale ci sunu réew mi lii fi am. Dinaa la ci tuddal ñaar yoo xamante ni rek, lu mel ni jaxatu ak këriñ.
Am na yoo xam saa boo ko jëlee boole ko saafara jox ko nit ki, bu ko sangoo, lépp lum sangoo sangoo day toog ba ilaa yawmi diini. Xanaa moo dégg ñu baree bare ngi sangoo gàllaaj ci suuf yi ñu koy sangoo, moo tax seen gàllaaj du taxaw. Déedéet, xamuñu fi ñu koy jaare. Nit ki dafa am waxtu mu war a sangoo saafara, am waxtu woo xam ne cee wala génn sarxam, am waxtu woo xam ci la war a sangoo saafara, ci la war di sangoo saafaraam. Loolu nag saa boo xamee ne ba ci ndab yii leget leget, xanaa xamoo moo tax ñaankat yu baree bari bu ma gisee ñu naan diw de ñaanal na ma ba sonn, lam ma ñaanal gisuma ko, dafa def erreur. Mooy gis nga leget dafa law ci sunu maam yi la ba tey. Képp kuy jël gàllaaj di ko def ci leget di ko sangoo, la nga ca bëgg di nga ko am. Ci kaw na nga jaar ko ci yoon yu ma la wax nga jaare ko.
Mais Sëñ Fallou Cheikh, tey dinaa dugg ak yow ci seet, parce que dafa am man ku ma jàppoon ne Sénégal kenn gënu koo xam seet, xam sa démb, xam sa tey, xam sa suba. Ma dem ci moom, toog moom di waxtaan, mu ne ma Sëñ Fallou Cheikh moo ma jàngal seet. Sëñ Fallou, tey bëggu naa nga xuus ci seet, seetal nit ki wax ko démbam, waaye seetal nit ki wax ko teyam, seetal nit ki wax ko ëllëgam. Dégg naa lii yow rek yaa koy def ci seet.
Waa, xam nga seet dafa am ay mbir yu bari yu si laxasu. Gis nga booy dem bay seetal nit ki, war ngaa fexe ba ragal Yàlla ci li ngay wax. Ndax nit ki xanaa moom boo ragalee Yàlla, Yàlla da lay wax yu da lay wan ay mbir yu nëbboo nëbbu nëbbu nëbbu. Wallahi lazim. Xanaa xamoo boo demee ba sell yenn sell àgg ci étape sell, da ngay dem ba yow nit bu la xeeg seetal ma sax, mën ngaa dem fanaan ba yeew, xëy na wax ko lépp, mu ne li nga wax dëgg la, te fekk yow seetoo ko. Sell gi moo la yóbbu ci loolu. Xanaa xamoo dégg man maa lay seete ci mbiru sëy, ne la sëy bii kat boo ci duggee du dem wala doo leen am njaboot. Du ngeen am njaboot laa leen wax. Di ngeen di sëy ba sonn, ma ne doo ngeen am njaboot. Dégg xanaa xamoo sëy boo ci duggee, ma ne la ku góor kee lay téññi wala ku jigéen kee lay téññi. Dégg xanaa xamoo mbiru sëy dafa yéeme. Wax ma la ba ci seet Europe da dem dem tukkee, yooyu yëpp da cee bokk. Nit ki buy dem bay tukkee war ngaa xool. Bëri waa na ñoo xamante ni ba ñëwee di ma seetloo, dama nee na ah yéen kat boo leen tukkee bi sàngam, boo leen àggee, boo leen di wàcc ñu leen di reflet. Te wallaahi bu ñu gisee li di ko seere, ñu ngi ci ñu ngi may dégg. Bañ àggee dañ leen di reflet. Ndax mbiru seet loolu moom leneen la. Loolu moom suñu borom dafa ma cee may mayin woo xamante ni moo tax daanaka ñu si baree bari balaa ñu maa seetloo dañ naan kii seetam dafa jafe. Waaye ku ma seetloo bu ma la waxee nga teg baaraam. Te lépp moo tax ñu baree bari bu ma déggee ñuy wax mbiru seet wala ñuy seetee noo xamante ni du yoonu seet, wallahi damay jaaxal. Moo tax ñun ñaankat yi nga xamante ni ñoo yëngu ci mbiru ñaan, am na ñoo xam buñ ñëwee bëgg a taxaw ci place boobu day lay mujj metti ba yow da ngay mën a naan teemaa bàyyi ñaan gi te dem defi leneen, ndax yow da nga cee yàgg dund ko xam ko. Waaye képp koo xam ne yaa ngi bëgg ku la seetal, bis bu nu jokkowee ci numéro yi nga xam moom nañ war a jokkoo, incha allahu rabbi dinaa la wax loo xamante ni wallahi fii ba ilaa yawmi diini moom rek ngay gis.
Waaw, fi mu toll nii xam naa am na ñoo xamante ni yàkkamti nañ ma joxe sa numéro. Mbokki numéro yi affiché mooy numéro am, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Serigne Fallou Cheikh di borom xam-xam. Mais Serigne Fallou, dégg naa Fatiha ak Wen Yakkaadu lu ne nga ciy def, lu ne loo xalaat rek da nga ko ciy liggéey.
Waaw, dégg lu am solo nga wax. Dégg Fatiha wa in yakaadu, xanaa moo am na kilifa gu mag gu ñuy wax ci yoon wi. Fatiha wa in yakaadu ci la daan fayee wax, ci la daan taalee nit, ci la daan yëkkatee nit, waaye ci la daan wàcci nit. Dégg Fatiha wa in yakaadu ñu baree bari dañ koo gis nii ñu nii ko suñu sang bu tedd bi indee ci téere mi. Kooku da koo indi ngir xaside yi, waaye niñ koy bindee saafara nii ñu koy defee du noonu. Man maa ko wax, man Fallou, nii ñu koy defee du noonu. Bari waa ne ndax yaakaar jang cay am ba def ko ba gis ko, yaakaar la ak la nga ca bëgg ak la nga ca namm. Waaye Fatiha wa in yakaadu dañ ciy fay wax, dañ ciy noot, dañ ciy noob, dañ ciy yëkkati nit, dañ ciy taal nit, dañ ciy fay nit. Te koo ci fay dootu jugati, te kenn mënatu koo yëkkati. Koo ci taal kenn mënatu ko wàcc. Fatiha wa in yakaadu nii ñu koy ràbbalee laa lax du noonu. Sëriñ bu xam neneen neneen nuñ koy ràbbalee lu dul noona, te man mi képp maa ko xam, te la fa ma ko jëlee kilifa gu mag ga ma ko jox, doo demaat ba digga ñu ne kilifa googu moo ko jox diw. Ndax kilifa ba ma ko jox da dama lii yow képp laa ko mos a jox sama addina. Fatiha wa in yakaadu laa bari waa ne groupe bi may dugg ne leen dama leen di jox Fatiha wa in yakaadu, ne yàkkamti nañ ma, yàkkamti nañ ko, yàkkamti nañ ma jox leen secret bi, ndax xam dëggi dëggi dayoo secret Fatiha wa in yakaadu. Waaye nii ñu koy joxee nii, nii mu lambee, nii mu mel, ah déedéet.
Sëñ bi Yaasin, Yaasin am na loo ci liggéey. Yaasin wal Qur'aanu am na lu doy waar loo ciy def.
Waaye Yaasin dañ ciy dugg xalwa, Yaasin dañ ciy fay ay wax, Yaasin dañ ciy taal ay nit, Yaasin dañ ciy faj aajo léegi léegi fa saase. Dégg xanaa xamoo problème mu kayit yi ngay dégg yëpp, Yaasin moo ci gën a gaaw.
Lan papier?
Papier yi ngay dégg, Yaasin moo ci gën a gaaw.
Allahu akbar, ci ban anam?
Ci ban anam? Mooy na ngay fexe ba boo koy jàng nga fexe sell sell gannaaw, mooy fexe bis boo koy jàng nga bañ a taal làmp.
Mais loolu sëriñ bi moo koy liggéey.
Sëriñ bi moo koy liggéey. Déedéet, mënees na koo jox moom tegtal bu ko jàngee ñu defal ko ko. Ñu won ko yoon wi nga xam moom nañ koy jaare, waaye sondeel ngay taal. Liggéey ci liggéey bu doy waar na moom Yaasin. Dama ne Yaasin dañ ciy yëkkati nit, dañ ciy fal nit, dañ ciy folli nit. Baa xam nga ne Yaasin ci folli nit sax la gën a gaaw ci fal nit. Yaasin bari waa na koy dégg. Pourtant fan yi am na luy xew ci dëkk bi. Ñu naan xaw ma mbër nangam, mbër nangam. Baa xam nga ne Yaasin boobu buñ amoon nuñ ko liggéeyalee léegi-léegi loolu dañ.
Ban mbër la?
Ci bopp xaj nañ koy jaaree def ko liñ koy def. Bu ko raxasoo loolu lépp toj dañ ci moom. Dama dul cité ay tur. Waaye lii ma la wax daal lu am la moom.
Sëñ bi, ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy ba tey nopp. Dafa am anam boo xamante ni ku góor ki day bëgg ku jigéen ki bëgg ko ba pare ragal ko. Am na ñoo xamante ni duñ la bëgg, duñ la nopp, mais dañ lay ragal. Mais nit ki bëgg la ba pare ragal la, loo ko yónni mu def ko, foo ko sant mu dem fa, loo ko digal mu def ko. Nopp googu lañ bëgg tey ñu waxtaane ko.
Dégg mbiru nopp moom, Yàlla lim ma ci may. Waxuma sax damay tagg sama bopp wala damay yëkkati sama bopp. Waaye yéen ñi ma xam te yàgg maa dégg, baas bu ma dugg ak fu ma mën a nekk dañ naan Fallou Seex borom noob yi. Nopp moom li ma ci Yàlla mënal loolu moom daa jigg dayo. Damaa dem ba xam ne mbiru nopp moom lu ma ci bëgg dama ko ci def. Baa xam nga ni ki nga xamante ni borom këram da koo wan ginnaaw ay at. Bu nu déggantee su ma ko joxee ay tegtal wala ma defal ko ay ñaan balaa mat weer mu woola na la dégg kan ma boole gis naa njëriñ la. Dégg baa xam nga ni jigéen bu wanee ginnaaw borom këram ba ne dootu ko jotati, bis bu ma defee la ma cay def, bu ma ca pere ku jigéen ko dana ko jox boppam, dana ko topp ni xaj di toppee boromam. Dégg xanaa xam nga mbiru nopp, mbiru nopp. Nopp laa la wax. Lépp loo xamante ni diw ki ku góor ki bëgg na ko ba xam nga ni lu bëree bëri damay dégg ci mbiru nopp. Nit ñi naan diw dana ma koo jàpp ba sonn mënu ma koo jàpp. Alxuraan moo gën a gaaw lépp loo gis ci lu ñuul. Dégg damay joxe tey secret nopp ñëpp xam ko. Damay wax ni képp koo xam yaa ngi ñaanati, bëgg nit ki nga koy ñaanal muy jàpp ci mbiru nopp. Li fekk yaa ngi liggéey nit ki waxtu woowee kookee ngay liggéey muy nelaw ci nga ko mën a jàppee. Waaye muy dox baa muy waxtaan nga ne na nga koy jàpp ci bëccëg toog yor sab xalima doo ko mës a jàpp ilaa yawmi diini. Dégg am na loo xam leneen la ci biir da sax waaye dama koy côté ci mbind mi, ci ni nga koy dugalee. Ñu bëree bëri dañuy def nopp waaye nopp mënuñu ko, dañ koy dégg rek. Moo tax ñu si bëree bëri dañ naan joxe naa sama xaas ba sonn, wër naa ba sonn, waaye man Fallou Cheikh képp koo xam mës naa jëflanteeg man te nga xam ma te dégg ma, xam nga ni nopp moom ku Yàlla bind tolloo ma fii ci wee.
Dégg naa ne yaa ngi secret bu doy waar boo xamante yaa ngi koy joxe. Nga ne loolu nit ki bu ko raxasoo woon tëju biir néegam sax nit fëgg ko jox ko xaalis muy xorom si.
Waa xam nga ñu bari bari dañuy wax toog muy dox. Waaye fii kenn toogul muy dox. Ñun li ñuy def du toog muy dox de. Yéen li ngeen di def du toog muy dox. Xam nga lan mooy toog muy dox? Li ma jàpp ne mooy toog muy dox mooy ku dundatut. Mooy toog muy dox. Dundatoo waaye say mbir a ngi dox. Loolu mooy toog muy dox. Man loolu laa gëm ni mooy toog muy dox. Dundatoo waaye say mbir moo ngi dox. Nan la say mbir di doxee? Mooy li nga fi bàyyi nit ñi ngi koy jëmbat di ko yeggale. Yaa may dégg bu baax. Kon li ma li loolu ngay xorom si mu ngi fi. Waxuma la suba ba jant soow. Waaye boo ko sangoo balaa midee jot nga laal dara.
Maam dara jooju mooy lan?
Xaalis. Xaalis ngay laal, xorom saa ngi fi.
Xorom rek lay àndal.
Déedéet, dama laa xorom si de. Waaye xorom moom di ko ci gis pepp xorom. Waaye ku ko xëy sangoo fajar balaa midee jot boo laalut xaalis woo ma ne ma sëñ Fallu laalu ma xaalis.
Maam loolu ci xaalis kese lay dox.
Ci xaalis képp lay dox. Yàlla mën naa dogal sax ñu may la oto.
Am nañu umu de, ndax bu ñu laalee loolu mën nañ cee jóge.
Dama ne lu ñu umu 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 ma leen xasee ba liste xaaral ñoom ba seetal leen ba xam ne ñii kat bu ñu ko laalee ubbeeku ma jox leen ko, ndax loolu du n'importe qui yoo koy jël de.
Dégg naa néew kàttan li nga ci liggéey bëri na, mais bokk na ci li nga ci gën a liggéey mooy nit ki awraam di nooy. Ñu bëree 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 bu ñuy xëpp ndox seen jabar bu ñu tàmbalee rek yëfi day nooy.
Waa peeral. Loolay peeral mooy mën ngaa dem ba jub sa soxna perdal. Dégg loolu Yàlla daf ma cee may. Dégg loolu dama ci faja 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 faj. Dégg giñ naa ci Yàlla ni loolu moom képp koo xamante ni yaa ngi nooy la wala dëgëraloo wala wàllu ngóor a jàpp la wala ngay Dem ba di gaaw a daanu. Loolu moom bis buñ ci jëflantee ci alxuraan daa la wax, ci laa koy liggéeyee. Man nii gars yi di joxe ay sunguf ak naan la amut effet secondaire ak yooyu yëpp, man nekkuma ci. Yooyu ay caaxaan la. Ndax li tax nit ki li nga koy jox na fekk boobu bu ko naanee mu yëg ci boppam, mu doon tamit à vie ci dundam. Man dama lay jox loo xam bis boo ko siwee tàggoog tële. Dama lay jox loo xam bis boo ko raxasee sa awra dootoo tëleti ba ilaa yumi diin. Kattanu mbaam yi ngay dégg, yaa leen ëpp kattan. Xawma lan, waaye sa soxna moom du jàmbat néeg ba. Li ma ci mën ci wàllu ngóora moom, loolu moom Yàlla daf ma ko jagleel. Loolu moom dama koo téye, am ko ba doy sëkk, te ku ko ñëw, ku ko feebar ak noo mën a def te judduwaale woo ko, mënees na la koo fajal ci diggante bu gàtt gàtt gàtt.
Ay ca numéro yi affiché mooy numéro téléphone Serigne Fallou Cheikh. Képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Serigne Fallou, xeeti rab yi, ñii tere na leen a sëy, ñii xeeti rab bi mu ngi leen di daanuloo, ñii xeetu rab yi yàq na seeni mbir. Ñu dégg ne rab da nga koy sepp ci nit ki ba mu set. Rab nag bëggoon naa tamit nga ñëw ci ak gàllankoor yi muy def ci doomu aadama.
Waa, xam nga mbiru rab dafa doy waar. Am na ñu baree bari bari ndeysaan ñu ngi faj ci domaine faj yi ñuy def, man xawma ko. Ay toog téye nit ki naju ci kawam di ko bës, kooku damaa yaa da nga koy yokk coona. Waaye nit ki mën nga koo faj te doo ko laal. Am na loo xam na nga koy dem wuti ko, denc ko, wala nga ne ko demal wuti lii indil ma ko, wala nga wut mala yi, wut mala yi, wut mala yi, boo ñëwee nga dindi loola, jël ko, defar ko ba mu baax, def ko poudre, mu fexe ba di ko suuroo. Bis bu ko suuroo ci saase lay deñ. Te baa xam nga ni dégg, képp koo xamante ni yaa ngi suuroo te nga am ay rab di ko suuroo ci ay néeg wala biir kër nii, baa xam ni rab yee du dem te da lay gën a sonal ña fa nekk. Dégg, mbiru rab boo koy dindi ci duus nga koy dindee, wala ci tabax, wala ci àll. Waaye doo ko dindee ci biir néeg nii rek na ko suura nangam. Nit bu amee rab ca saasi, bu ma ñëwee bind la may bind, bu ma ko wisee mu sedd guy, tëdd nelaw lay def baa mu biddanti. Mbiru rab moom Yàlla may na ma ci loo xamante ni képp koo xamante ni rab sonal na la ak foo mën a nekk, buñ jokkoo téléphone ma wax la la ma lay wax, digal la ko. Du ma la génnaloo ay sarax yoo xam ne da nga ci sonn ak nangam, lu tuute lu yomb la. Ma liggéeyal la ko liggéey bu jaar yoon, dafa la ko nga tàggale ko moom. Moo tax gars yi ñuy wax yëpp ay sëriñ, am na ñoo xam dañuy lijjanti ko rek, waaye wallahi xam-xam soriwut, baatin baa ngi fi. Nit ki da ngay fexe ba am ijaaba. Ijaaba da nga koy sàkk ci borom barke mu jox la ko. Bu la ko xasee ba dégg, loo bëgg na nga koy am. Boo tàllalee Yàlla allahuma mu ne la amin, boo tàllalee Yàlla loxo mu nangu la. Waaye nii gars yi di ñaane, di lekk lu xaraam, di wax lu xaraam, di jaxasoo jigéen ñu la lewut, wallahi loo ñaan Yàlla, Yàlla du la ko jox. Nañ bàyyi mooy Yàlla, dégg. Dégg, nañ bàyyi mooy Yàlla. Dégg, ñu bëree bari bari ci sëriñ si ñu ngi mooy Yàlla. Dégg, ba xam ne am na sëriñ soo xamante ne balaa ñoo dem baas wala balaa ñoo dugg baas wala balaa ñoo dem fenn dañuy sëy ak jigéen ju leen lewut te ami soxna. Yi bëree bëri ngi ci dëkk bi yoo xam ne nit a nga koy def. Baa xam nga ni sunu borom waxoon na ni di ngeen dem ba mujjug jamono, bu ngeen tàllalee seen loxo ñaan man Yàlla ma téye samay loxo. Ñi ngeen gën a yaakaar bu ñu tàllalee loxo ñaan ma, Yàlla nee na may téye sa damay téye ñaan ga. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne mooy Yàlla gi dafa bari. Nañuy wax nit ñi dëgg te delloo leen ci tawxiid gu mat sëkk, ragal loo gën leen a ragaloo Yàlla. Nit ki bu ñëwee am yaakaar, tiit, jaaxle, yëkkati alalam jox la ko, bëgg nga fajal ko, xoola sa diggante ak Yàlla balaa nga jël alal jooju, ndax xaalis dara ku ko jël balaa bis ba diis buñ ne la ana xaalis bi nga ne xamatoo fan la dugg. Kon képp kuy ñaanal nit na nga fexe ba jaarale ko ci yoon. Ñaanal nit ki lu tegu, bindal ko alxuraan ju set wicci, alxuraan ja benn bët bañ caa gëmm, mu rafet leer nañ, nga tegtal ko. Dégg baa xam ne ñu baree ngi sangoo ci gàllaaj te alxuraan dañ ko war a suturaal. Alxuraan kenn waru ko sangoo ci duus. Alxuraan kenn waru koo sangoo fa am sobe. Alxuraan da ngaa war a fexe balaa ngaa sangoo dem sangu sax janaba, sangu ba set, lal saafara sa. Dégg, képp koo xam ne yaa ngi sangoo gàllaaj, wallahi jaare la ko fañ ko war a jaarale, li nga ca bëgg da nga koy am lu kawe sa njort.
Wax nga dëgg, Sëñ Fallu.
Muy bayra, muy muslaay, muy lépp. Fii moom képp koo xamante ne bëgg nga muslaay, muy wàllu muslaay, wàllu bayra, loolu moom xaw ma kan, waaye Fallou Cheikh moom toog na ci. Te ku ñëw dina la defal loo xamante ni wallahi la nga ca bëgg dana kawe sa njort, incha allahu rabbi.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Maa ngi leen di béggee bu baax MPROD TV, di béggee bu baax directeur bi Alaaji Medoune, di jàmbaar lool, di ko baax, yaatu lool. Dégg tamit ñoo ngi lay siyaare baax, di siyaare kenn sama xarit na Du ma tudd turam, waaye wax dëgg fi Yàlla ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal. Lépp moom la. Waaw, lépp moom la, moom xam na boppam. Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm. Ñoo ngi siyaare ñëpp daal tey bég lool di wax ni lii si sunu kanam te mooy mbiru làmb yi. Dégg bu jegesee woo ma, ma wax la li ma la ci wax lépp, incha Allah.
Sa Thiès Eumeu Sène moom bëgg naa ñu dugg ci bu jegesee.
Ñëpp dinaa ci dugg wax la. Ndax fi mu toll daa jot sëkk na ma taxaw wax li xew ci réew mi. Dégg bari waa na ñu naan diw lii dana fi xew, dana fi xew, dana fi xew. Dara xew fi. Réew mi jàmm rek a fi am. Réew mi jàmm rek moo fi am, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Te sunu kilifa yi danañ fa yàgg te wér lool. Jërëjëf.
Sëñ Fallou Cheikh te lañu fekk si woon doon seq ak moom jotaayu leeral, jotaayu yaatal, muy jotaay boo xamante ni jotaay bu ñu yàgg namm la, ndax borom xam-xam la, jëmm la joo xamante ni li ko xam-xam jaral bëri na, baatin tamit li ko ci Yàlla defal bëri na. Kii li mu xam ci Fatiha ak wen yekkaadu di ko def ci Yaasin, yaakaar naa ñu bëree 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 bëri teg nañ ci seen bët. Pourtant alxuraan nekk na loo xamante ni bu ko nit ki xamee rek da cee sukkandiku, mën na faa jaaree defar dunduk doomu aadama. Moo waral ñaan Sëñ Fàllu ñaanam dafa gaaw te ñaanam dafa gaaw a jàpp, te bu jàppee du toj. Ay ci mbokki, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.